Li nu bëgg a tàmbalee waate tey sax moom leen bëgg a wax mooy lan? Dafay jëm ci lu yaatu, lu rëy, lu am njariñ. Ci sëriñ bi lay jëm. Waaye bu ñu nee ci sëriñ bi lay jëm, ci weeru gàmmu lay amee, mooy tàmbaliwaat sàq bi. Ndax ñu bari bi ma def waxtaan bi bu jëkk, dama doon topp tànk sëriñ bi, di indi jaar-jaar yi, di ko gëstu, di ko leeral ngir nu jariñu ci, ndax jariñu ci moo ci am solo. Ma indi woon nag njaareem ak gànnaar, te nin ko bëggee woon sax ñëwewul noonu. Taalibe yu bari sàkkuwaat ci nun nu delloo si nag li nga xam mooy tukki bi sëriñ bi tukki woon ca gànnaar, muy bi mu demee Mauritanie, ginnaaw bi mu jógee Gabon, dem gi mu demoon gànnaar, naka la demee ak lu ko waral ak nu mu fa nekkee ak nan la dellusee. Kon tukki boobu muy yoonu gànnaar, incha allahu rabbi tey moom lañ bëgg a tàmbalee waxtaanee te yéen ba keroog muy dellu si, ba keroog muy ñëw ci yéen, ba keroog muy ñëw njariñ. Kon nag seenum sàq ngi noonu di Saxum Tuubaa, yoonu gànnaar bi, tukkib gànnaar bi moom lañ bëgg a tàmbaliwaat incha allahu, delloosi ko tànk par tànk fa sëriñ bi jaaroon fépp ak na mu fa nekkee woon, ak li nga xam ne moom la mën a jariñ taalibe bi, mën a jariñ jullit bi itam su ko teewloo te déglu ko dëgg. Waaye bala nuy sori rek, nu dikk ni lan moo waral gànnaar, lan moo waral géej gi, bis bii nu jëm muy gàmmu gi di gane gi yonent bi gane àdduna. Loolu moo tax jëmm jooju moo tax Sëriñ Tuubaa doon daj lu mu doon daj. Maanaam yonent bi Gabon ji ngay dégg ak gànnaar ji yépp, jëmm jooju moo tax Sëriñ Tuubaa doon daj lu muy daj. Kon bisam mooy bëgg a ñëw, muy bis bi mu gënee àdduna. Xam ngeen ni xarajtu yawma sabt saabina safar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Maanaam moom kon kii ñuy séntu bisam moom nee na li mu doon daj lépp ak li mu doon liggéey yépp moom la ko doon liggéeyal. Waa ku toll noonu nag Sëriñ Tuubaa dajal ko li mu ko dajal lépp, kooku bisam bu dee egsi, bisam bi nga xam ne moo génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer, indi justice, indi équilibre, indi nité, indi lépp. Bis boobu ndax warees na koo fàttaliku, ndax warees na koo màggal, ndax warees na koo dundal wala warees koo dundal? Laaj la boo xam ni tontu na ba bopp ba noppi. Waaye bu ñu demee ci ñi nga xam ne ñoo ci laam-laame, waaye nag li ci ruslu du ci ñi dul jullit, benn benn ci jullit yi ñuy dégg ñu naan bis bi bidaa la ak bis bi lii la, loola mooy gàcce ci ñoom, du gàcce ci nun de, gàcce ci ñoom. Benn question rek laa bëgg a poser, benn laaj. Bu dee ci intellectuel lañu wax wala xam-xam lañu wax, xel lañu jëfandikoo, benn laaj. Dama bëgg a laaj képp kuy luy yëngu ci lislaam, boroom xam-xam bu mag bu nekk ci lislaam, maa ngi lay laaj ndax anniversaire araam na wala dagan? Anniversaire bii nit ñiy feetal bay wut anniversaire yoo xam ne anniversaire yu neexul yàlla la te kenn du ci wax dara, ndax dagan na wala araam na ci lislaam? Ndax nit ki bis bi mu gënee àdduna mu toog ba jëmmi jamono ñëwaat muy fàttaliku bis booba di ci sant yàlla, di ci tudd yàlla, ndax loolu araam na wala dagan? Maa ngi laaj loolu ci fuqaha yépp, ñépp nag. Lu mu bëgg wax mooy ginnaaw nit koo xam ne wala mennum yambar wala ku mën a doon yaa mën a jóg jël ay millions jàpp bis mi ni mooy sama jour anniversaire, woo say xarit, woo say am di jàmm, rey xar wala nga def lu ne, jënd ay cadeau nit ñi indil la ko, te lislaam waxulu ci dara. Waa léegi ginnaaw yow yaa am sañ-sañ boobu, waaw kon léegi ki tax yàlla bind ñépp moom bu bisam ñëwee te yow na ngay feetoo sa anniversaire bokkul ak nañuy feetale anniversaire am, ndax moom bis bu anniversaire am muy bis bi mu nga nee àdduna muy gàmmu, dañ ciy jàng alquran, di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci def ay istixfaar, di ci bégal doomu aadama yi ci aw ñam. Waa léegi bis boobu laa ni laay laaj nañ ma tontu ba xam ndax dagan na wala daganul. Ginnaaw keneen xanaa yonent bi lañ ko bañal, kon dañ ko bañal yonent bi te nangul ko àdduna sépp, dañ ko bañal yonent bi. Kon bu gàmmu gi jàmm, balaa gàmmu gi ñëw di nga dégg ko ni bis sànq am na anniversaire yoo xam ne dafa araam sax fa, ay anniversaire yoo xam du anniversaire yi nit, mais ay jëf la woon, ay yëf la woon yoo xam ne année bis ba bu delsee dañ koy màggal, te lañ ko doon def neexul yàlla te kenn waxu ci dara. Kon anniversaire u kii nga xam ne mooy xayrul xalqi laay laaj ba xam fiq yéen ak foo ko mën a xalaate, Dama lay laaj, fu ngeen gis ci alxuraan ak sunna ni màggal sa bisu gane àdduna delloo ci Yàlla njukkal araam na wala bidaa la? Fu ngeen ko gis? Du jar ñu sori, yaakaar naa wax ci tontu na bopp. Waaye ala kulli xaal, bu ñu demoon ba sax lenn ci jullit ñoo ñuy wax wax yooyu ñuy wax, ñun dañoo am fu sukkandiku ba noppi. Boo gisee nuy waxtaan pour jullit ñi gën a rek, gën a jaaju, gën a góorgóorlu rek, gën a jàpp rek, loolu moo tax. Waaye noonu fi lu fa sës nañ ba noppi, mooy amul benn ressource, amul benn source bu ñuy sukkandiku, benn master, benn kenn ku ñuy wéeru ci ku dul Sëñ Tuubaa. Mbooleem lu lislaam wax lépp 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 la ca Sëñ Tuubaa indi ko mu wér la ni moo jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct. Loola bu nit ñi dee wax ak bu ad bu gër gi géej gi dee fer ak lépp lépp, nit ñi dañuy sonal seen bopp, waaye noonu noppi nañ ci ba noppi. Bu géej gi dee fer laa wax de, du tee noonu foofa lañ sukkandiku, rawatina gaa yu baax yépp ànd ci. Kon nag anniversaire kii nu jëm, ñiy wax naan bidaa la ak wëree su ko def ak nangam nangam, maa ngi leen laaj yeneen anniversaire yi ñuy def kon nu mu tudd? Kon ñu jàll ci loolu. Ginnaaw loolu nag, lii nga xam ne moom la Serigne Touba doon def, sonn ci lool, daj ci lu ne, ki mu doon liggéeyal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kii bisam di bëgg a ñëw muy gàmm, kooku la Serigne Touba doon dajal lu ne. Wax naa leen ko yoon: allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina, xarajtu yawma sabt samina safar li xidmatil muxtaari fii shahr safar. Lii lépp lépp lépp, bis bii ñuy waajal nii di ko séntu muy gàmmu, bis boobu ñuy waajal, moom dafa defal borom bis bi loo xam ni foo ko takk weesu na ko. Xusur ya xalat wal ahlu anni tafarraqat, samay kër ràpp na, tàggoo na ma sama njaboot ngir kan? Ngir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir tagg, ngir liggéeyal. Kon maa ngi ndokkeel bokk yépp ci bis biiru dëgmal, te dinañ ci delsi, waaye du ma ci sori ndax mën nañ fee toog di ko wax suba ba suba. Waaye gis ngeen ni ci site bi, buñ ci dikkee ci kanam, tàmbali nañ ko barki dem ba léegi, mbooleem nu nit war a gàmmu ngir kan, wala nu ñu war a fonke gàmmu ak li gàmmu laaj lépp ngir liggéey, tàmbali nañ ko ci seen site bii nga xam ni mooy saxumtouba.net, le miroir du mouridisme, muy seetu murid yi. Loolu mooy bàkku Saxum Touba. Saxum Touba, seetu murid yi. Saxum Touba, seetu murid yi, muy ci chaîne YouTube bi, muy ci site bi di saxumtouba.net. Kon loolu dinañ ci dikk incha Allah rabbi.